Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, nekk fi nga xam ne mooy rond-point garage Dakar. Waaye tey nag dañuy waxtaane li nga xam ne mooy 2020, ndax ñëpp xam na ne mi ngi tàggoo, 2021 mi ngi ñëw. Lépp rek ñu waxtaan ak nit ñi lan lañ dund ci 2020 bi ci jafe-jafe, lan lañ dund ci 2020 bi ci bànneex, ndax ñëpp ñu ngi naan 2020 bi kat at bu ay gaaf la, at boo xam ne ba tasee yeneen atam yi dina rus. Loolu moo tax nag ñu wàcc ci nit ñi rek laaj leen lan lañ dund ci 2020 bi ci lu leen neex wala lu leen naqari. Soxna si, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax. 2020 bi, lu ñëw rek ñu xam ne Yàlla moo ko dogal, ndax nit ki bu doon mooy may boppam wala mooy def, ku nekk la la neex ci ngay nekk, lu la neex ngay gis, waaye Yàlla mooy kii dogal. Nañ sant Yàlla bu baax te di ko jaamu rek, te xam ne lu ñëw nañ xam ne ndogalu Yàlla la rek. Di ñaan Yàlla rek jàmm am ci Sénégal. 2020 bi ñu génn ci jàmm ak salaam, te at 2021 bi di ñëw nekk at bu gën ci nit ñi, te at boo xam ne at ngëneel lay doon. Loolu rek laa ci doon ñaan, barke Serigne Saliou Mbacke sama sëriñ.
2020 bi de doon na at boo xam ne mooy loolu noonu, neexul ci bépp côté, parce que métti woon na ku jamono couvre-feu bi ba tey jii may waxee ak yow nii, parce que jeunes yaa ngi nii di taxawal comme ba léegi nii liggéeyuñ dara, mooy loolu noonu, mënuñoo am fuñ nekk. Instant bi bu ñu xëyee dañuy ñëw toog si marché bi nii ba wàcc jot ñu wàcc. Bu ñu sañoon daal ñu jàppale si bërëb yoo xam ne fi mu toll nii danañ si mën a sukkandiku di si liggéey bu baax a baax. Muñ daal loolu mooy suñu option ci loolu la ñuy ñaan Macky Sall daal, bu fekkee mën nañoo dimbale si côté boobu noonu daal.
2020 bu ñu koy fàttaliku rek suñu xel day dem ci garage, ndax bi ñu tëjee borom oto yi, xeex bu metti amoon na fii ci garage bi. Fi la leen fekkoon wala fekk leen?
Waaw, fii la ñu fekk noonu. Waaw, jamono boobu noonu metti woon na trop. Waaw, ñun ñi ay emprunté lañ boobu ba léegi nii dañoo wàcce woon ci suñu oto yoo xam ne fi mu toll nii ba tey jii nii mënuñ ci fexe ba yéegaat. Moom la ñuy ñëwaat nii di ko lijjanti boobu ba tey. Affaire bi dëgër daal si côté yëpp daal. Suñ sañoon ñu jàppale ñu si loolu, bàyyi ñu ñuy liggéey, parce que ñun ay jeunes lañ te liggéey rek lañ gëm te moom lañ xam, xamuñu leneen daal en tout cas.
2020 bi yaay, noo ko jàngatee?
Xanaa 2020 bi metti lool. Waaw, ndax yaa ngi yor ak njaboot, war leen a dundal, say gone nekk si àll bi amuñu liggéey. Ah, loolu xam nga ni metti na trop. Waaw, noonu daal laa ko dundee, metti na dool lool. Waaye nag nu sante ko Yàlla ak jëmmi borom dëkk bi rek, te xam ne lu mu metti metti, ah, li ñëw a ko dàq, te li mu nu dencal ëpp na lool. Noo ngi koy sant nag te di ko gërëm, te xam ne duñ jooy dara tax moom.
2020 bi ñu gis suñu kilifa yu bëri ñàkk ci seen bakkan yu bëree bëree bëri, ba nga xam ne démb rek nga xam ne fin 2020 bi sax dafa mel ne moo gën a tar. Lan ngay jàngatee loolu, surtout accident yi ci tali bi?
Accident yi moom metti na lool, metti na lool. Accident yi ci tali bi metti na, yi ci géej gi metti na. Suñ doom yi jeex nañu. Ah, war nañ ñoo dimbali nag, war nañ ñoo dimbali ndax jox suñu gone yi liggéey, te xam ne liggéey moom ci la nit rek mën a nekk, mën a am sutura. Soo amul sutura dañ amuloo liggéey, da nga ko wuti ji feneen. Waaw, loolu dong la, metti na trop.
Man lu ma fi gis rek ndogalu Yàlla laa ko jàppee. Bu dee ay ñàkk-ñàkk rek, man mi ñàkk naa ci loo xamante ne si ne samay seex ñàkk naa ko ci at mii, te loolu lépp dama koy jàppe rek ndogalu suñu borom.
Sa ñaari seex?
Waaw, sama ñaari seex.
Ay seen at nu mu tolloon, mag la ñoon wala xale?
Gunu woon at, ay kenn ki weer wu manqué rek la am, kenn ki dafa judd gaañu. Ma xam ne loolu yëpp ndogalu Yàlla suñu borom la rek, man lépp lu ñëw rek ci Yàlla la koy aj.
Lan ngay ñaan ci 2021 bi, ndax ñaanuñu Yàlla at 2020 bi liñ ci dund wala liñ ci jànkonteel ñu dund ko ci 2021?
Yal na Yàlla jële fi coronavirus bi ñuy wax ba tax moom baaree ñëpp ba kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Yal na Yàlla jeexal ko fi ba mu set, ba ñëpp fàtte ko, Yàlla indi fi lu gën ci ñun. Loolu daal lay ñaan ci Yàlla mu may ñu ko.
Atum 2021 bi daal yal na dàq 2020.
Ñu gis 2020 bi metti yeeg jafe-jafe mi ngi jeex, waaye gis nañ démb rek suñuy kilifa yu bari ñàkk seen bakkan ci 2020 bi.
Billahi.
Boolee coronavirus bi, jafe-jafe yi nit ñiy dund, dund nga ci loo xam ne tey naqari na la trop ci 2020 bi?
Premier cas ba ci la ma naqaru jëkk gën a tàmbalee, muy Pape Diouf. Waaw, te tey ci suba rek ci journal parlé bi maa ngi seetaan ñi nga xam ne ñoom la ñu ñoo dem ci at mi. Plus de 18 quoi. Iba Der Thiam ñoom ak Pape Diouf ñoom ak sëñ kii sëñ bi jëkk Tiwaawoon sant si sëñ Pape si ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ndeysaan, Yàlla na xippee ca aljanna fil daw si ga gën a kawe. Wante kay atum ren mi kay, ah, jafe-jafe yiñ ci àndandoo yëpp, Yàlla na ko saa borom jeexal to itam mu boole ko xiiwal yoo xam ne yu baawaan ci biir adduna bi.
En tout cas daal moom 2020 moom Yàlla bu mu fi amati ci àdduna. Waaw, Yàlla dund nag ba koy nettali. Waaw, suñuy cët ak suñuy yëpp ñu koy nettali, parce que 2020 moom Yàlla bu ko dundaal ci àdduna, parce que métti na trop. Di ñaanal jàmm nag 2021 bi ñu dugg mu dàq fuuf yeneen at yi fi jàll yëpp.
Nañ 2020 bi fii am na coow lu fi amoon ci biir état d'urgence bi ba am sa foo si fippu. Jour boobu nan la leen def yéen ñi nga xam ne yéen fi doon liggéey?
Waaw, metti rek, parce que transport bu doxul ñun duñ doxle. Transport bu doxul commerçant yi duñ jaay, parce que jënd affaire yi il faut clients yi dama ko ñëw liggéey mën a dox. Metti na daal, metti na.
Trop yàlla bu mu amati moo waral daanaka yu bari mbënd meeg yi gars yi dugg ci gaal gi di dem bitim réew. Loolu moo ko waral parce que nit ñi da ngay toog di dund, say parents toog, sa yaay toog, amuñu lu lekk, mun foo nga jéem a mbëkkante pour am xaalis, loolu la rek.
Corona bi jaar na fi, ay ndimbal ñëwoon na fi lu mel ne ceeb ak yooyu, waaye gisuñu lu mu jariñ askan wi. Ndax loolu jël alal jooju dugal ko ci xëy, nit ñi liggéey ci gënu?
Moo gën foofu dugal ko cim xëy, ñëpp bokk ci yem, ñëpp di ci liggéey, moo gën di ko dugal ay feneen, ñii di am, ñii duñu am, loolu jaaduwut. Waaw, lu jaaduwul moom jaaduwut. Suñ ko defoon nag am xëy wala ñu def ko ci ay usines yi nit ñi liggéey ji, moo gën fuuf. Waaw, moo gën fuuf, suñ doom yëpp di gis ci seen bopp. Waaye fii ni ne ah comme yëfi kumba am ndey ak kumba am ndey lañ ko def, ñii am nañu, ñii amuñu, ñii di sant, ñii di jooy. Te bu askan wi noo bokk, nun ñëpp noo bokk liñ fiy def, suñu alal la, nun ñëpp noo ko bokk. Kon war kenn waru cee am bàyyi sa morom, ñëpp a war a bokk yem, waaw.
2020 bi moo doon at boo xam ne safara la quoi, dafa tàng jër. Waaw, ñi ngi ñaan 2021 bi gën a sedd, yàlla ubbi xéewal yëpp, ñëpp am affaire, ñëpp am xaalis bu bari daal. Waaw, at moom daal moom at na at mu métti la daal. Waaw, dootuñu ko fàtte ba ilaa yow mi diine daal.
Aywa, 2021 bi loo ciy ñaan?
2021 bi xéewal gu baawaan rek ba ñëpp gis ci seen bopp, mu gën a neex, kenn ku ne yëg ci sa bopp daal bu baax a baax, te yàlla mën na lool te dina ko def incha allahu rabbi.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waaw, maa leen di fay bu baax, maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax.